Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Waaye ba tey ñu ngi ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy waa safara. Waxoon naa ko sànq, malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy saytu buntu safara, suñu demee ba ponkal yi dugg ba sottal, dañuy indiwaat beneen groupe, bëgg li naa dugal ñi nekk ci biir ne doy na. Malaaka yi ne déedéet, moom kay su ngeen yeboo ngeen yaatal rek, ndax kuréel bii ñëw nga xam ne yéen a leen doon sànq ci àddina, ñoom itamit dañuy bokk ak yéen safara. Kon nag yaatal rek moo ciy pexe. Moo tax bu ne xaasal yi de faw juna ab kuréel la, faw juna ab mbooloo la, muqtahimun boo xam ne day bëtt, dafay ñaay maakum ànd ak yéen dugg bit safara. Su ko defee nag kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir safara, nekk ay ngonku, dàqu na yàq, daan réeral ñu ndaw ñi, ñu ne laa marhaban bihim, ñoom kay kenn yaatalul leen fii, fii kay moom doy na. Moom kay su ngeen yeboo yéen malaaka yi ngeen yóbbu leen ci beneen néeg, ci beneen béréb, waaye fii moom kenn du leen fi yaatal. Malaaka yi ne pexe nag amut, moom kay lii mën a nekk rek mooy ngeen yaatal, ndax ñoom dañuy dugg safara te it foofa la ñuy nekk. Moo tax mu ne innahum naka ñoom saalu naar yi way xaraf lañ safara, fokk rek ñu dugg ànd ak yéen. Kon nag bañ ak nangu moo ci bokk yem, su ngeen yeboo rek ngeen ubbi leen bunt yi, ndax ñoom itamit dañuy dugg safara. Xaaloo ñu ne ko léegi nag bi nga xamee ne kilifa yi wax nañ loolu, kilifa yi ma ci nam rek mooy saay-saay yu bon yi nekkoon biir safara, nga xam ne ñoo fa jëkk a dugg, te ñoom ñoo nekkoon bi ñu nekkee àddina ñoo daan réeral ñu ndaw ñi. Ñoom bi ñu waxee kàddu googu ne gaa yi kay buñ fi ñëw, malaaka yi ne leen kay, ndax ñoom fokk dañuy dugg safara bu ngeen bëggee su ngeen bañee. Léegi nag ndeysaan ñu ndaw ñi ñoom itamit ñi tontu, ñu xaaloo ñu ne bal bàyyil, antum yéen kay laa marhaban bikum, yéen la ñuy wax kenn du leen yaatalal, ndax antum yéen qaddamtumuhu lana, yéen a ñu ko jiwoon, lii yëpp yéen a, lii yëpp yéen a, yéen a ñu sànkoon ci àddina, li ñu defoon ci lu bon yëpp yéen a tax. Kon bu ngeen ñëwee tey naan ñu laa marhaban bihim, ñun kay dañ leen di delloo ne laa marhaban bikum, yéen kay la ñuy wax ne kenn du leen yaatal, su ngeen yeboo ngeen génn kay ñun ñu dugg. Antum qaddamtumuhu lana, yéen a ñu ko jiwoon, yéen a ñu ko yóbbee. Buur ne fa bi sa bon na alqaraaru mujjug safara, saxuwaay safara ak moo ko bon. Xaaloo ñu ne rabbana, ee yow suñu borom, man qaddama lana xaza, ki nga xam ne moo ñu jiwoon lii, ki nga xam ne moo ñu yóbbee lii yëpp, ki ñu ko joxoon ci àddina, fa zidhu azaban, yokk ko mbugal, difan mu nekk ab ful fi naari ci safara. Lépp loo ñu jox ci mbugal nga la waay nanga ko def ñaaram ki nga xam ne moo ñu yóbbee lii yëpp. Su fekkee ne danga ñoo jox ñaar, nanga ko jox ñeent. Soo ñu joxee ñeent, jox ko juróom-ñett. Lépp loo ñu jox ci mbugal nanga ko yokk ñaaram jox ko ko. Léegi nag ndeysaan ñi nga xam ne ñoo nekk safara nag, yaa ñu ngay kebetu di wax Ndeysaan, safara béréb la boo xam ne bu metti la. Léegi nag ñu mel ni Abu Jahal, nga xam ne bi ñu nekk ci àddina ñoom foogoon nañ ne su àllaaxira nekki dëgg, ñoomin Bilaal ak ñoomin Suhaybu, ñoomin Amaar, gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom ñu ngi ci aljanna firdawsi. Abu Jahl bi mu nekk ci àddina dafa yaakaaru ne ñooñu bu ñu demee yowmal qiyaam it, bu fekkee dëgg la, ñoom ñooy dem safara, Abu Jahl mooy dem aljanna. Loolu moom la Abu Jahl ak ñi mel ni moom yépp xalaatoon. Léegi nag bi ñu demee bee àllaaxira nag, la mu foogoon nag amut. Abu Jahl ak képp ku mel ni moom dugg safara, mooy comme ni ma la wax léegi. Bu ñu demee nag ba nekk safara, dañuy toog di waxtaan: waaw, lu tax ñun gisuñu ay góor, ay nit yoo xam ne bi ñu nekk ci àddina ñu ngi jàppoon ne ñooñu ñu ngi bokk ci ñu bon ñi? Waaw, man de dama jaaxle, dama xamul ndax ñun dañ leen jàppee woon ñu tuuti te fekk tuuti wuñ. Dañu leen doon sobote, di leen yëjji, di leen kokkali, te ñoom ñi nekkoon ñiti Yàlla. Moo ndax loolu moo am? Su fekkee loolu moo am, kon ñoom duñu dëkk ak ñun ci safara, ndax ñun dañoo foogoon ne ñooñu ñu bon lañ, ndekete ñoom ñu baax lañ. Kon ñoom ñu ngi ci aljanna. Waaw, moo ndax loolu moo am, wala boog ñu ngi fii ak ñun ci safara, waaye suñu bët moo teguwul ci ñoom? Loolu daal moom la Abu Jahl ak ñi mel ni moom di wax ëllëg yawmal qiyaam. Kon Yàlla mu ne lii nag dëgg la, mooy mbiccoo mbaccoo, mooy xuloo bi nga xam ne ñooñ safara danañ ko xuloo ëllëg yawmal qiyaam. Yow julit, li nga ci mën a jàngee mooy comme ñëwagut ba tey, tuub wéyegul, mën nga bàyyi xel ci bis bi, xam ne al islam yajubu ma qablahu. Dugg ci lislaam, yow mi nga xam ne duggaguloo, mën ngaa dugg, ndax boo duggee rek baat yi ngay seede dafay effacer lépp lu bon loo defoon. Keroog kay la Yàlla commencé di la bindal. Soo defee lu baax mu bind ko 10, soo defee lu bon mu bind ko benn par benn. Moo tax mag ñi daan wax ne bu ñu fexe bee suñu benn benn yi di ëpp suñu fukk fukk yi, mooy sàggan bee sa jëf ju bon ëpp sa jëf ju baax. Kon loolu ci lañ bëgg a dugg. Moo tax alquran waqaalu, nee nañ yéeféer yi nga xam ne ñoo nekk ci biir safara, gannaaw bu ñu kebatoo mbiccoo mbaccoo bi dox ci diggante ñu mag ñi jëkkoon safara ak ñu ndaw ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw, malaaka yi wax ñu njëkk ne su ngeen yeboo ngeen yaatal, ndax ñu ndaw ñi ñoom itamit dañuy dugg ànd ak yéen. Ñu ne leen déedéet, fii kay doy na, fees na. Ñu ndaw ñi ne déet walaay, yéen kay la ñuy wax ne ngeen génn, ndax lii yëpp yéen ñu ko yóbbee woon. Yow Yàlla, ñi nga xam ne ñooñu yóbbee lii yëpp, lépp loo ñu jox ci mbugal nanga leen ko yokkal ñaar. Gannaaw loolu nag waqaalu, ñu ne maalana, waaw lu tee ñun laa naraa gisuñu rijaalan ay góor, rijaalan ay nit, ku naa nekkoon nañ naudduhum di leen compter minal ashraar yi, ñu bokk ci ñu yées. Ataxasnaahum, moo ndax dañ leen jàppee woon sixriyan, di leen yëjji, di leen reetaan, di leen kokkali, am zaqat, wala dafa jeng al absaaru ay gët anhum walis leen, wala boog ñun ci place bi ak ñun, waaye ñun ñoo leen mën a moom ñoo leen mënuta gis. Loolu daal moom la ñuy laajte. Waaye li ñu bëgg a wax yépp mooy nekkuñu fi rek.
Kaannahum qaalu laysu haahuna fi naar. Loolu istifham la, waaye inkaar la. Dafa bëgg a wax ne gaa yi nekkuñ fi. Xam nga li amam, ñun ñoo leen jàppee woon ñu doyadi, waaye ndekete yooyu ñoom ñu nga aljanna. Buur ne inna daalika, naka loolu lan? Xanaa li ma la wax léegi, mbiccoo mbàccoo bii di am ak ñu bon ñi, wax ji ñuy wax ne ñoomin Bilaal, ñoomin Suhaybu, gaa yu baax yooyu, ndax ñu ngi fi wala ñun ñoo leen gisut, ñu nga ci aljanna. Inna dalika la xaqun, dëgg la, taqasumu ahli naar, mooy xuloo ñooñ safara. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inama ana, man daal nekkuma lu dut munzirun, aji waar. Innama dafay xasru, man doonuma lu may kuy waare rek. Wa ma min ilahin, amul benn Yàlla, illallah, lu may Allah. Alwaxidu mooy kenn ka, alqahaar mooy ki not lépp. Kon nag Yàlla kenn rek la, muy Allah. Képp kuñ ne Yàlla nga, nax nañ la. Yàlla mooy lépp, waaye kenn du Yàlla. Kon nag Yàlla mooy Allahu alwaxidu alqahaar. Yàlla rabbu samawaati, mooy borom asamaan yi juróom-ñaar, wala ardi ak suuf, wa ma baynahuma, ak lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf, Yàlla ko moom. Yàlla al aziz mooy ku tedd, mooy ku am kattan, al ghafaar mooy jéggalaak ak koon. Kon nag ku tooñ Yàlla daal, Yàlla rek moo la mën a baal. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, huwa alquran ji nag nabawun, xibaar la boo xam ne azimun, bu rëy, nekkut lu ndaw de. Li muy wax yépp lu rëy la, li muy wax yépp dëgg la. Kon nag amul benn xibaar bu ko gën a mag, amul benn xibaar bu ko ëpp solo. Antum, yéen waa Màkk nag, ak képp ku mel ni yéen, mu'riduna anhu, yéen a ngi ko dumóoyu. Loolu nag jaaduwut, ndax solo su mag si, xibaar bu mag nii, xibaar bu day ni alquran, dëgg-dëgg suñ la ko waxee danga ko war a jéem a xam, jéem a koo lëmbat, jéem koo jàng, jéem koo xam, jéem koo toppatoo. Waaye dumóoyu gi moom ëpp naa def. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ak waa Màkka ak ñëpp ñi mel ni ñoom, nga xam ne dañuy weddi ne yonent bi Yàllaa ko yónni. Yonent bi ne liy tekki ne man Yàllaa ma yónni mooy ne bi Yàlla naree bind Aadam te malaaka yi noon du ci dal, ndax Aadama nangam nangam dugg na fi, génn na fi, te ñoom xamuñu ne Yàlla moo xam li Yàlla gis ba bëgg def Aadam mu nekk xalifaam. Loolu Yàlla moo ko xam, mbindeefam Yàlla tuuti na ci di ko critique. Kon Yàlla bi mu naree bind Aadam, malaaka yi ne du ci dal, xuloo boobu nga xam ne wala weerante boobu amoon fa, man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne fekkeewuma ko. Kon nag su fekkee maa ngi leen koy nettalil te fekkeewuma ko, li muy tekki mooy ki xam fekkee loola moo ma ko deey, moo ma ko wax. Kon loolu firnde la ci ne man woote wu ma ne ndawal Yàlla la, mais Yàlla moo wax ne man ab ndawam la. Moo tax buur ne ma min ilmin, maa kaana ilmun lii, mu ne min ilmin, maa kaana saxut min ilmin benn xam-xam lii di ma ñeel bil malayil ala, ca mbooloo mu kawe ma, is yaxtasimuuna, jamono ba ñuy weccee wante ay kaddu. Loola dëgg-dëgg su taxuloo nag mbaax ak Yàlla mu yónni ma xamal ma ko, amul benn xam-xam bu ma ci doon ñeel, jaaduwu doon ma di ko xam. Yàlla rek la soob mu yónni ma nettalil ma la fa xew yépp, ma ni tamit ma wax leen ko.
Waaye su fekkoon ne man rek la, dana ma ump comme ni muy umpee képp koo xam ne Yàlla yónniwut ko. Maa kaana min ilmin lii, amul benn xam-xam bu ma doon ñeel ci mbooloo mu kowe ma ba ñuy xëccoo ay kàddu su fekkoon ne Yàlla yónniwu ma. Kon nag in yuuxa ilayya, in yuuxa déet di wax Yoof ilayya jëmee ci man, illaa anna maana lu dut ne man nazirun waarekat la mubin bu keleer, mooy bu leer. Lii daal lañ ma wax yu. Waaye su fekkoon ne Yàlla wax yu wut ma dëgg-dëgg xissa yonent Yàlla Adama ni konoon duma ko xam ndax fekkee wu ma ko. Balaa nga ne naam nag danga fay nekk nettali loo fekkee. Id qaala ba nga xamee ne mu ngi wax rabbuka borom sa lil malaayikati ñeel malaaka yi. Jamono boobu Yàlla mu ngi wax malaaka yi ne inni man de ja xaaliqun, dama décidé pour defar, dama décidé pour bind basharan mbindeef min tiinin boo xam ne mu ngi jógee ko ci ban, te mooy Aadam. Man Yàlla nag fa ida sawaytuhu, su ma ko defaree bee mu mat, wa nafaxtu fii, ma ëf ci min ruuxi sama ruuxu, ma def ci sama ruuxu, faqa'u lahu, yéen ñëpp na ngeen wadd ñeel ko saajidina mbir moom ngeen di ko màggal sujootu màggal, waaye nekkul sujootu jaamu, ndax sujootu jaamu Yàlla rek lañ koy defal. Kon nag man Yàlla lii laa waxoon malaaka yi, décidé naa pour bind mbindeef moo xam ne ci ban laa koy defaree. Su ma demee bee defar ko nag ba mu mat, ba def ci sama ruuxu muy dund di catang catangi, su boobaa yéen ñëpp na ngeen wàcc wadd sujootal ko sujoot boo xam ne pour màggal la. Loolu moom la Yàlla waxoon malaaka yi, xuduan lahu wa taaziman li amrillah. Léegi nag bi loolu amee fa sajada, mu dal di sujjoot al malaayikatu malaaka yi kulluhum mboole seen ajmauna, kulluhum ñëpp ajmauna mboole seen malaaka yëpp dal di nangu ndigalu Yàlla ci sujjootul aadama, sujjoot boo xam ne taazim lay nekk, màggal ko waaye nekkul pour jaamu ko. Ñoom ñëpp def nañ loolu illa iblis, ba mu des iblis. Iblis de moom istakbara, daf doon sàkkoo rëy rëylu, daf doon sàkkoo ngande ngandelu, te nag moom nekkul ku rëy nag, daf ko doon jéem rek, moo tax mu def istifaala, daf doon jéem a rëy rëylu. Wa kaana mu bokk nag far minal kafirin, ci ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla. Ndax bu Yàlla ne def leen nga ne doo def, yow weddi nga. Xaala mu dal di wax moom Yàlla, yaa iblis, yow iblis, maa manaaka, lan moo la gàllankoor, lan moo la tere an tasjuda nga sujjóot li ma xalaqtu ci li nga xam ne bind naa ko bi yaddiya, bi yadayya, ci sama kàttan. Mbindeef mii nga xam ne man Yàlla maa ko bind ci sama kàttan, ndax amul ndey amul baay, yow lan moo dox sa diggante ak nga sujjóotal ko? Astakbarta, moo ndax yow da ngay sàkkoo rëy rëylu, da nga koy jéem am kunta wala boog danga far bokk minal alina ci ñi nga xam ne dañuy kawe. Moo ndax yow da ngay jéem loo mënut, da ngay jéem loo nekkul, wala boog danga bokk ci ñi nga xam ne seen daraja dafa kawe ba bu Yàlla ne def leen nangam doo ko def. Loolu amut, ndax loolu Yàlla joxut ko kenn. Kon nag yow Iblis daal def nga loo xam ne jaaduwul. Xaala mu ne ana man, Yàlla wax na Iblis ne ko waaw yow lu tax defuloo nangam? Iblis nag ñàkk lu muy tontu, xanaa rek li mu wax Yàlla mooy ana man de xayrun minhu, maa gën Aadam.
Maa ko gën ndax xalaqta ni danga maa bind min naarin, ma jógee ko ci safara, maanaam ci leer ci safara. Wa xalaqtahu nga bind aadam min taynin, mu bàyyi ko ci ban. Iblis pour moom ngi jàpp ne ku ñu bind ci safara moo gën ki ñu bind ci ban, te moom xamul ne safara lépp lu muy togg mu ngi jógee ko ci suuf. Kon nag Iblis lay wi mu lay jubut. Loolu yëpp li muy tekki mooy xamut. Mu ne man daal maa ko gën ndax man danga maa bind ci safara, Adam nga bind ko ci ban. Loolu mooy layu Iblis wi mu teg ci kanam Yàlla ne lii moo tax nanguwuma sujjóot bi malaaka yëpp sujjóotale Adam. Xaala mu dal di wax moom Yàlla, faxruj, génnal minha ci aljanna, fay naka naka yow rajimun ku ñu jam nga. Yow nag sa place léegi nekkatul aljanna, dañu laa dàq ci yërmande Yàlla, kon nag génnal nga dem. Way na alayka, këpp na ci sa kaw laanati, sama jéppi, ila yawmi diini, ba keroog yawmal qiyaam. Jéppi naa la, sànjam Yàlla, rëbbam Yàlla dal na ci sa kaw ila yawmi diin, ba keroog yawmal qiyaam, muy bis bi nga xam ne ci la yàllay fay. Loolu la Yàlla wax Iblis. Xaala mu dal di wax moom Iblis, rabbi, ee yow sama borom, yaani yaa rabbi. Xam naa su gëmoon ne sax Yàlla mooy Yàlla, kon dëgg-dëgg waroon na ko topp ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mu ne ko rabbi, ee yow sama borom, fa anzirni, nang ma xaarandi rek, bàyyi ma fi rek, ilaa yawmi yubaasuun, ba keroog dees na dekkal doomu aadama yi. Danga may bàyyi rek, may dund rek ba keroog ñuy dekkal doomu aadama yépp, bàyyi ma ba bis boobu. Iblis dafa bëgg nax Yàlla, ndax bisab dee du bisu dund, waaye bisab dund tamit du bisu dee. Keroog bi yàllay dekkal nit ñi, kon bis boobu dund rek la. Ñi dem aljanna dem aljanna, ñi dem safara dem safara. Kon lim bëggoon mooy Yàlla bàyyi ko fi bee keroog Yàlla di dekkal nit ñi, su boobaa dootul dee. Yàlla nag ku xam la, alaa ya'lam man xalaqa wa huwa latiful xabir. Xaala mu dal di wax moom Yàlla, fay naka naka yow de minal munzarina, yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di xaarandi ilaa yawmil waqti, ilaa yawmil waqti, ba bisab waxtu ba al maalum ba de buñ xam. Boobu mooy keroog bi nga xam ne ci la ñuy wal bufta bi wal bu jëkk, nga xam ne ci la léppay dee. Keroog yow Iblis sa mission keroog lay jeex. Yàlla nag nekk duma la xaare, duma la xaare bee bisab dekki ba, waaye maa ngi lay xaaree gaa ba bisab dee ba, bis bi nga xam ne ñëpp ci la ñuy dee. Kon Iblis nag ku gudd fan la, ndax loolu Yàlla ma ko ko garantal, daf ko fi bàyyi bee keroog bi ñuy wal bufta bi pour lépp dal di dee. Léegi nag xam naa li wolof di wax rek, ñàkk ñànki, ñàkk ñànki. Saalum saalum yi sax daan nañ wax ne duma lekk ci cere ji, kon nag naa ci xëpp suuf. Iblis nag dal di mer nag, mu ne yow Yàlla, maa ngi waat ci sa tedd nga, danaa beewal saw nit ñépp lu may sa jaam yi nga xam ne dañu leen a sellal. Yàlla nag ne dëgg, te man dëgg rek laay wax, danaa feesal safaru jaanam ci yow Iblis ak mboolem ñi nga xam ne ñoo la topp. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga wax ne laajuma leen ci mission bi may dox, risaala gi nga xam ne Yàlla jox na ma ko, woote bi laajuma ci benn pay, amul benn galag, amul benn lempo wala taxe boo xam ne kuy dugg ci lislaam dina la ko laaj. Te it man yonent bi nekkuma kuy jéem lu mu mënut, nekkuma it kuy gàlloo loo xam ne Yelloowut mu di ko gàlloo. Nekkuma kuy woote loo xam ne du dëgg ci moom. Li may woote yépp Yàlla ma ko sant. Alquran nag nekkut lu may ak waar pour doomu aadama yépp. Xibaaram nag da ngeen ko xam, yéen ñi nga xam ne da ngeen koy weddi, ndax loolu yàggatut. Ndax kuñ nekk ci àddina di caaxaan ba dee ñëw rek, keroog da nga xam ne alquran dëgg la. Kon loolu mooy li Yàlla tëjee saar wi tey, foofu la ñuy yem. Xanaa kon ma dem ci taxi bi pour jeexal saar wi. Léegi alquran ne ko ila yawmil waqti al maalum. Xaala mu dal di wax moom Iblis, mu ne fa bi izzatika, maa ngi waat ci sa tedd nga, la ughwiyannahum, danaa leen beewloo ajmaina mboole seen doomu aadama yépp dinaa leen beewloo, ilaa ibadaka lu may say jaam minum almuxlasina, ñi nga xam ne ñu ñuy sellal lañ, minum ci ñoom. Sa jaam yi nga xam ne sa coobare jiitu na ci ñoom, ñu nekk ñu ñu baaxal, ñu ñu sellal, ñooñu rek ñooy mucc, waaye kudul ñoom ba yóbbu leen safara. Xaala mu dal di wax moom Yàlla, fal xaq dëgg, te kat wala xaq dëgg kott kott aqulu laay wax man Yàlla, ma ne dëgg, te man dëgg rek laay wax man Yàlla, mooy laam laan na danaa feesal jaanam safaraw jaanam min ka ci yow Iblis, wa bi man ak képp koo xam ne tabiaka topp na la, minum ci ñoom ajmaina mboole seen. Yow ak ñi nga àndat ñëpp ci mbon dinaa leen dugal safaraw jaanam, waliyaazu billah. Buur ne qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma asalukum laajuma leen alayhi ci mission bi nga xam ne moom lay woote, laajuma leen min ajrin genn ak pay. Wa ma ana déet man nag minal mutakallifina ma bokk ci ñiy woote loo xam ne du dëgg ci ñoom, lu mel ni di adressé sa bopp ci loo xam ne mérito wuloo ko, di woote ne Yàlla la yónni te fekk Yàlla yónni wut la. Mu mel ni benn genre intixal. Loolu ulamawul badi doon jàngale, mooy sàcc wayi jaambur wala waxi jaambur. Man bokkuma ci loolu, kuy jéem a gàlloo loo xam ne gàlloowu ko, di jéem a woote loo xam ne mérité wu ko, man bokkuma ci loolu, ndax loolu Yàlla moo ko wax. Walaw taqawwala alayna baad al aqawil la aqasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin. Alquran ji yonent bi alayhi salatu wasalaam indi, ngeen ne moom moo ko waxal boppam, su ko waxoon man Yàlla danaa dagg buumu xolam. Kon ni ko noon danaa dagg buumu xolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy ni ko noon danaa ko def lu bon. Maa ngi jégalu sax ci kàddu gi. Kon noonu la. Kon yonent bi alayhi salaam daal mu ne man maa ngi woote lislaam te laajuma leen ci benn fay, te it li may wax nekkul ne dama koy sosal Yàlla, Yàlla ma ko wax ma di ko wax. In huwa déeda alquran illa dikru, nekkut lu may ak waar lil alamina ñeel mbindeef yépp. Ndaxamit wala taalamun na, yéen ñëpp nag da ngeen xam. Moo tax miim gi mu dàmm ko, ndax mbooloo lay waxanteel. Da ngeen xam na ba woo soloom alquran li muy wax yépp da ngeen ko xam baada yin jëmi jamono. Léegi tey rek gannaaw jamono yu néew da ngeen xam ne alquran lépp lu muy wax dëgg la. Kon nag tey fii la ñuy yem, muy suratu Saad. Ñu ngi ñaan Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit ñun ak yéen, yal na Yàlla may ñu bee ñu mottali téere bi incha allahu. Loolu mooy suñu yéene, donte nag léeg-léeg ñu taxaw, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu Ñu fekkee ko ñun ak yéen, te lépp lu ci nekk ci tiyaabo, muy joxe gi ak déglu gi, Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ. Yàlla na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.